Ragal naa ay mbiram lool lool lool. Moo tax na jóg si boppam, lu mu man na ko def aussi, maanaam kaaraange mi na ko yokk. Lu ko may rek, maanaam mbir day jógee ko foo xam ne moom masu koo njort, waaw. Si at yi si kanam rek, si kanam tuuti rek, loolu du sori sax. Moo tax na gën a jóg si boppam, gën a farlu ci boppam rek, incha Allah.
Président Macky Sall, ñuy wax ni jeexal na nguuram. Boo gisee ni réew mi metteeg jafe-jafe yi, loolu tegtal la ci nguur guy jeex. Am nga gis-gis boobu ak ñi ko jàpp?
Waaw, en général nguur nag buy jeex moom day wane ay misaal. Boo xoolee ci arab ya ba léegi, nguur gi war a jeex, nguuru Faris yi ba muy jeex ak yëpp, keroog ba Yonent bi di juddu, yaa ngi dégg pale Kisra ba poto yooyu daanu di wàcc di toj par benn, yaa ngi dégg, yëpp dafa am lu mu ko doon signalé. Moo tax nguur gi buy waaj a jeex day am lu muy signalé, ay jafe-jafe, problème, ñiy xeex fii, ñii di wax fii, yaa ngi dégg, loolu lay signifié. Man de gëm naa ne Macky Sall moom, xam naa ne, yaakaar naa mu ngi si mujjantelam, dégg nga, pour mu jeexal ci réew mi daal. Man su fekkoon ne maay man, duma ko digal, ndax lépp loo xam ne day indi fitna ci dëkk, kenn du ko digle. Te yaakaar naa moom mat na mat goo xam ne te bëgg na réewam, bëgg koo xam ne yaakaar naa du taxaw di wax ne nañ def troisième mandat. Man loolaa jàpp. Yaakaar naa daal Macky Sall, nu mu bëggee réew mi ak nu mu bëggee ay xeetam, yaa ngi dégg, du digle ne nañ def troisième mandat. Yaakaar naa bu mandaam jeexee moom dina dem si jàmm, wala mu xool réew mi ci yan loxo la koy teg si jàmm, Sénégal bokk nekk si jàmm. Man daal loolu laa bëgg.
Ñu gis ni tamit ñi daanaka ci ñi koy digal am na ñoo xam ñu mel ni yéen la jàpp ni daal war na ko mën ci wàllu baatin ak wàllu ñaan, ak mu mel ni seen secteur bi sax dafa mujj ku jug rek ni yow la, yaa mën, yaa kii. Seen secteur boobu tamit jot ko ci réew mi tamit ñu xoolaat ko, ndax bëri na yàqu-yàqu yoo xam te ne fa lay bàyyee ko it. Waaw, ñiy raas déem ak ñiy gàmm it ñu war fexe ba ràññeet leen.
Waaw, li nga wax dëgg la. Ñun ñoo ngi nekk si métier moo xam ne fi ne dafa tasaaroo, ndaxte kenn xàmmewut kan mooy sëriñ ak kan mooy fëriñ ak kan mooy këriñ. Ñett yooyu kenn xàmmeetu ko fi mu toll nii. Waaw, da ngay gis koo xam ne mécanicien doon, xëy rek bàyyi mécanicien te ne man tey sëriñ laay doon. Koo xam ne ak uude doon, xëy bàyyi uude ne man sëriñ laa doon tey. Koo xam ne da nga doon gis mu nekk maçon, xëy bàyyi maçon ne man sëriñ laa. Te en général ñooñu di wax noonu ñoo gën a dàq, ñoo gën a ñeme Yàlla, ñoo dàq wax, ñoo ëpp fit, waaye nag ñoo ëpp sax koom-koom, ndaxte li ñuy def xooluñ ci Yàlla, ragaluñ ci Yàlla. Moo tax lu leen neex la ñuy def, yaa ngi dégg. Léegi nag loolu dafa jot Sénégal ñu xàmmee maanaam ñi nekk ci dëgg ak ñi nekk ci tappale ak ñuy fen ak ñuy raas dem, ñu xàmme leen. Ndaxte doomu aadama su fekkee daf ne moom mën na fal nit ki, ne moom mën na fal président, te boo ko gisee moom lu mu lekk sax daf koy të, yaa ngi dégg, melakaanam maam mënu laa jox melakaan boo xam ne kii war naa mën a fal boppam, war a mën a fal président. Ay président neexut a fal, ab maire neexut a fal. Nit ki bala ngaa mën a fal nit, da ngay taxaw fu wóor dara mën a fal nit. Waaye ñu si bëri tey ñu ne ay lasraar ket lañ, waaye ay sëriñ lañ. Tey mënuñoo dagg xaatim mu salas, mënuñ ko, mënuñoo dagg mu rabaa, mënuñoo dagg mu saddas, mënuñoo dagg mu sabaa, mënuñoo dagg samaniya, mënuñoo dagg alfa buyut. Te alfa buyut ku ko mënta dagg mënoo fal nit. Déedéet, alfa buyut bépp sëriñ bu ko mënul mënoo fal nit. Te ñu si bëri tey man xam naa leen, sama téléphone bu takkoon ma woon la kenn par kenn, ñoo xam ne tey bu ñu bëggee isaab tur, kalkin tur, li mu tur bi, man mii la ñu woo ne ma sëriñ bi kalkineel ma tur nangam ak nangam. Koo xam ne mënta kalkin turu boppam, naka lay mën a kalkiner turu jàmbur bu war ko mën a fal di war a mën a folli? Yaa ngi dégg. Kon ñu si bëri tey dañoo war a jàngi, waaye waruñoo mën a nekk sëriñ, waaye jàngi moo leen war. Waaw, dem jàngaat ca daara ja, ñu si bëri loolu daf leen a war. Moo tax ma ne neexoon na bis ñu dajale sëriñ yëpp si benn stade, kenn ku si nekk ñu jox la bic ak fooy, yaa ngi dégg, ne la nangam lañ bëgg nga def ko, kenn ku si nekk li nga man ñu la def ko, nga def ko, ñëpp di ko gis.
Boobaa boo leen dajale woon ñoom ñëpp ñi koy woote woo, yan laaj ngay laaj yuy wane ni loolu mooy tàqale nag ñi ko xam ak ñi ko xam?
Waaw, loolu ba su boobaa sax man duma ko laaj, waaye yéen journalistes yi yéen a koy laaj. Lañ la nga leen laaj ne kenn ku si nekk li nga koy njëkk a laaj xel mënu jum, mooy xam-xam si bitiw xel mënu jum. Kenn ku si nekk ñu laaj la yow ndax xam nga xel mënu jum, nga ne waaw wala déet. Su fekkee da nga ne waaw, ñu ne acca bismillah, isaabal ñu, tolle leen ñu maa Ousmane, Pa Ousmane bi, lan mooy bitiwam, lan mooy rawaanam, lan mooy xuddaamam, yaa ngi dégg, ba xam mën nga ko wala mënoo ko. Soo ko mënul ñu xam ne xamoo dara. Soo paree ci loolu ñu la dagal ñu benn musalas. Boo mënta dagg musalas xasaali wala kunti yi, ñu xam ne yow nekk goo sëriñ. Waaye nekk sëriñ nekku ne da ngay sa baay dafay dee rek bàyyee la ay kayit, ay karnaas, nga ñëw di kamatra. Déedéet, su fekkoon ne kamatra rek la, yow mi mën nga ko, ndaxte mën nga ñëw jël kaamil bi.
Jël téere yi, xool lu la neex nga recopier ko, bind jox nit ki. Waaye xam-xam demeewul noonu. Xam-xam dafa nekk ñaar, mooy xel, xam-xam boo xam ne day bàyyi ko ci Yàlla ak xam-xam boo xam ne yow da nga koy jàng. Léegi nag ñu si bëri tey amuñ xam-xam bu mën a bàyyi ko ci Yàlla, ndax amuñ ragal Yàlla. Ndax ragal Yàlla su nekkut si yow, xam-xam bi bàyyi ko ci Yàlla du ñëw di yegg si yow. Ndaxte Yàlla dafa war taqullaha wa yuallimukumullah. Bi ngeen ragalee Yàlla, man Yàlla ma xamal leen xam-xam boo xam ne xamu leen ko woon. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne, nee na képp koo xam ne jëfee na, yaa ngi dégg, lim xam, ñun Yàlla, man Yàlla ma doon loola xam-xam boo xam ne xamoo ko woon. Yaa ngi dégg, man amila bi ma alima warasuwallaahu xelma ba xelma. Ma ne képp koo xam ne jëfee na xam-xam bi nga xam ne moom la xam, ñun Yàlla ñu doon loo ko xam-xam boo xam ne moom jàngu ko woon. Te léegi bari na si doomu aadama yi ñoo xam ne dañoo mel ni man, ragaluñ Yàlla, ñii ngi caaxaan, ñii ngi sàcc, ñii ngi mooy Yàlla, ñii ngi def ay arnaque, ñii ngi lekk xalali jàmbur yi. Kon te bépp biir boo xam ne day dundee maam riba, di lekk riba, di naan riba, kooku bu ne allahuma Yàlla du ko nangu. Yaa ngi dégg? Te léegi nag kàccoor yi mel ni man ñoo bëri si dëkk bi. Waaw, ku taxaw rek jóg ne man sëriñ laa. Nga gis koo xam ne day nekk nit, day nekk Europe, yëkkati xaalis bu bëri jox la, ne la ñaanal ma, nga lekk xaalis bi, toog jàpp sa njàmbur, jënd say ginaar di ko noose yow sa njaboot. La ngay dund, la ngay lekk baaxut, la ngay dundalee sa njaboot baaxut. Yaa ngi dégg? Te bëri na fi ñoo xam ne man xam naa leen, nit yëkkati na ay millions jox leen, ñu lekk ko, toog jàpp seen njàmbur, jëndee ko ay oto di noos. Kon nañ bàyyi loolu. Kon daal lu doon yoon bis ñëw ñu dajale sëriñ sëpp, kenn ku si nekk ñu ne li nga xam tari ko.
Waa.
Ak ñiy fen ak ñiy wax dëgg.
Waa, ñi nga wax ni ñoo lay woo, ñu ci ëpp ci ñoom te ñu xam leen ñu siw, ndax jàppoon ni it jot na comme ñu mel noonu it ñu weer leen, Sénégalais yëpp xam ne ñii war ñoo jaar ci ñoom comme.
Du yàgg tuuti, du yàgg tuuti. Vocal yi nga xam ne ñoom la ñooy vocal ak seen photo yëpp, kenn ku si nekk dinaa la ko yónnee yow. Waaw, am suñ noppiwut, kenn ku si nekk vocal bi dinaa la yónnee seeni vocal ak seeni photo, nga xam ñan la. Waaw kay. Ay yàqkat lañ.
Jamono ji bu Sénégal kuy sàkku ci ñaan, ci ni mu lëjee, ni mu jafe-jafe, lan nga jàpp ni moom ngay war a jiital ci wàllu ñaan ak ci wàllu càkkutéef?
Maanaam su fekkee ne da ngaa jóg pour ñaanlu, lan nga war a jiital? Waaw, li ngay war a njëkk a jiital sa yow sa jëmi bopp mooy fexe d'abord aar sa bopp. Aar sa bopp ba pare moom ngay njëkk a jiital, ndaxte jamono bi dafa yàqu. Da ngay toog rek nga gis nit koo xam ne da lay xool rek bañ la te defoo ko dara, wala da lay xool rek ignoré la te defoo ko dara. Souvent yow li ngay jiital mooy aar sa bopp ba xam ne ku jug laal la day wàcc suuf, wala ku la liggéey dee, ku la liggéey yàqu. Ndax nit ki fekk tëwoo nit ñi rek demoo bañ naan moytul Pa Ousmane, fekk li nga bëgg doo ko am de. Moytul Pa Ousmane, fekk déggoo loolu, moytul diw, fekk déggoo loolu, li nga bëgg mënoo koo ko am. Waaye su fekkee heure suñ la laalee rek jekku la, duñ la bàyyi. Waaye su fekkee ku la laal rek feebar, wala ku la laal am jafe-jafe, ah ne saa waay moytu ko de, saa waay dafa mystique ba yàqu. Fekk yeggoo foofu, li nga bëgg mën na koo ko am. Kon bala ngaa dem di ñaanlu pour affaire ubbeeku, affaire bayre, li ci jiitu mooy nga aar sa bopp ba nga xam ne kenn du la mën a dara, ku la liggéey dee, ku la liggéey yàqu. Man de ci loolu laa ne.
Liggéey bi nga jàpp ni ci réew mi fan la gën a fësee yàqute bi? Ci yan la? Ci entreprise yi la? Ci fan la, fan?
Waaw, entreprise yi ci la gën a bëre, ndax da ngay gis koo xam ne day nekk ci entreprise di fa liggéey, ñi nekk ci biir entreprise bi moom it di ko liggéey. Léegi dañuy liggéeyante, ñoom it neen ñoo ngi liggéeyante. Maanaam yow da ngay nekk ci entreprise bi di fa liggéey di am sa salaire, kii mu ngi liggéey di am salaire am, waaye dafa ñàkk fayda. Bu fayoo ko lu muy njëkk a def mooy dem ci sëriñ si: liggéeyal ma Pa Ousmane, liggéeyal ma Lamine. Yaa ngi dégg? Ba mu yàqu wala ni ñu koy tuddee, buñ ko kenn tuddati, bu ko kenn faaleeti, wala na génn entreprise bi. Yow ki ngay liggéey, soo ko liggéeyee, yaa ngi dégg, di nga am bàkkaar aussi, yow di nga yàq sa alal te mënaloo ko dara. En général léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañ leen liggéey ba génne leen seen place yi. Léegi nga gis entreprise yoo xam ne dara daanewu ko lu dul ay liggéey, ay nit ñoo xam ne ñooy nekk si entreprise bi di liggéey entreprise bi ba entreprise bi yàqu, wala ñu liggéey patron bi ba patron bi tey maanaam dafay tayal, maanaam si société am dootu nangu jënd matériel wala dootu nangu investir ba société bi daanu. Man gis naa ko. Am na ñoo xam ne seen morom yi nga xam ne ñoo yor entreprise, ñoom i neen ñooy xeexante, jaral leen ñu dem fii ba Mali, fii ba Guinée Bissau pour yàq entreprise bi rek, fay ko kamaj. Yaa ngi dégg? Loolu am na. Léegi nag su fekkee loolu dafa am ci société, bu ñu demee ba nga xam ne ñëpp loolu la ñuy dundee, kon dëkk bi day yàqu, dëkk bi day yàqu. Moo tax nit ñi tardé, moo tax problème yu bëri, jafe-jafe yu bëri, ndax nit ñi yéenante wuñ jàmm, kenn bëggul sa morom, kenn topput sa morom, ñii ngi yàqante, ñii ngi waxante lu ñaaw, ñii ngi defante lu ñaaw, ñii ngi sëriñantu, ñii ngi liggéeyante. Xam nga loolu su demee ba am si benn peuple, Peuple boobu nag, maanaam pour ñu ñaan Yàlla mu nangu dafay nekk problème, pour ñu am dara day nekk problème. Am dootu fa yomb, wér dootu fa yomb, am defaru dootu fa yomb. Léegi nag Sénégal loolu mooy problème. Da ngay gis ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay sax, kenn ki bu xëyee day dem di liggéey moromam pour na torox waaye pour na yàqu. Gis ñoo xam ne ñoo bokk tey benn kër, chaque jour kii ngi sotti fii saafara, kii ngi taal fii, kii ngi yàq fii. Kër googu nan lay avancé? Jàmm dafa am. Te Alxuraan daf ne walaw rahimnaahum kasafnaa maa bihim min durrin. Maanaam gaa yi buñ yërëmantee rek, Yàlla nee na ñun Yàlla ñu daal di dindi lor yi nga xam ne ñoo nekk si ñoom. Kon ñàkk yërëmante baaxut. Nit ñi dañoo war a yërëmante, di bëggante, di soppante, bu ko defee yërmande Yàlla mën a wàcc si ñun. Waaye loolu fekk amut, pour yërmande Yàlla wàcc si doomu aadama yi dafay jafe. Moo tax chaque jour ngay gis maanaam comme li ñuy wax ñu ne buy fukki di gas fukki di suul, pënd bee bëri rek, waaye maanaam pax du gaaw a am. Loolu moo fi nekk. Léegi Sénégal foo mën a dem ni ñaa ngi yàqante di waxante lu bon. Kon bu fekkee ñii dañuy defar, ñii di wax lu baax, ñii di wax lu bon, kon dëkk bi day yéex a développé. Dëkk boo gisee nu mel nii nga xam ne loolu moo ko waral. Chaque jour ñii ngi si télé yi di wax lu bon, di ŋàññi ay jaamu Yàlla, ñii ngi yàq ay nit ñoo xam ne nit ñu sell lañ, ñu leen yàq di leen bonal, ñii ngi xas sëriñ si, ñii ngi saaga sëriñ si. Yaa ngi dégg? Loolu su fekkee dafa am si réew rek, réew mi day tardé. Kon nañ bàyyi jëfi ñaaw yooyu ak jëf yu bon yooyu.
Du ñàkk nga bàyyil ñi lay seetaan dara ci ñaan luñ mën a wéttali ko.
Waaw, léegi nag danañ maye li nga xam ne mooy ay façon xam-xam yoo xam ne dañ ko may jaamu Yàlla yi. Si képp koo xam ne moo ngi ñuy dégg, su fekkee si wàllu kaaraange la, dañu may benn dog muy hasbunallahu wa ni'mal wakiilu 450. Képp koo xam ne bañ nga ku la liggéey, chaque jour day wér hasbunallahu wa ni'mal wakiilu 450 suba ngoon. Su fekkee da nga am soxla bu rëy rëy boo xam ne soxla bu jàmp la, da ngay def hasbunallahu wa ni'mal wakiilu 1350. Soo ko defee 3 fan, soxla boo mën a xam, yaa ngi dégg, ak nu mu mën a toll, Yàlla dana la ko fajal. Moo xam xaalis nga bëgg, moo xam soxna nga bëgg, moo xam tukki nga bëgg. Hasbunallahu wa ni'mal wakiil 1350 mooy 450 fois 3 mu jox la 1350. Yaa ngi dégg? Su fekkee nag da ngaa bëgg say mbir du yomb, say mbir loo dugg mu yomb, da ngay wérdu Yàlla tiif. Yàlla tiif moom ngay def, yaa ngi dégg, 1290. Loolu la ñuy wax sarifu, mooy limu sarif. Limu sarif nag buñ ko waxee mooy 10 latif, maanaam 129 multiplié fois 10 mu jox la 1290. Moom la ñuy wax sarifu, maanaam ku koy wérdu si latif doo torox bi ilaa yawmi diine. Benn mag mu baax moo ko wax, mu ne képp koo xam ne yaa ngi def yaa latif, yaa latif 1290 ba ilaa yawmi diine, doo mas a torox sa morom, doo mas a ñee sa morom. Kon sénégalais yi maa leen may loolu, mayuma leen ko sax, dama leen ko baaxee ndax man fii laa ko fekk. Yaa ngi dégg Ousmane, yaa yi ma bëgguma si woon wax sax, waaye dinaa ci wax nag. Bii boo gisee bii pour wàllu ngóora la, néew kattan, ñi nga xam ne dañoo néew kattan léegi ba mënuñoo sëy, am jafe-jafe sëy, wala bu ñuy sëy dañuy gaaw a daanu, wala seen ndoxu sëy, seen ndoxu man wi dafa dem ba yàqu, po bii la ñuy jël. Soob Yàlla ku ko jël maanaam di nga sant Yàlla bu baax a baax a baax. Di sunguf bi nag ñoo ngi koy jëlee Bamako lañ koy jëlee, mbir mu doy doy waar la, yaa ngi dégg. Waaye bii nga gis nii dafay faj maanaam lu mat juróom-ñeenti feebar yoo xam ne daf koy faj. Juróom-ñeenti feebar yëpp moom lay faj. Lu si mel ni tension da koy faj, ak diabète, ak hémorroïde, ak ballonnement, même bët yoo xam ne bët yi naqari la sax daf koy faj. Aussi dafay raxas deret. Aussi moom it da lay may kàttanu sëy. Boo ko xasee ba jël benn yoon, jaratu ngay jël beneen garab. Maanaam sëy su fekkee jël nga ko guddi, mën ngaa sëy si guddi gi lu mat 10 minute, mën nga koo sëy te doo gaaw a daanu incha allah. Te aussi dana dëgëral sa kàttan bu baax a baax a baax. Kon yéen ñëpp na ngeen dem wuti ko, mbir mu doy waar la, moom la yax Taysirul Umur li sifa wal amraad moom la tudd. Képp ku ngeen gis nag muy joxe lu bu mel nii, xam ne daf ko pirate. Kii kenn rek moo ko fi am, muy Cheikh Issa Ndiaye, muy Taysirul Umur li sifa wal amraad moom la tudd. Boo xoolee da ngay gis moo nekk nii. Am ki ku koy jaay rek, xamal ne ñun jaayuñ ko kenn, joxuñ ko kenn, ku ko bëgg fii nga koy wutee si. Gis nañ nag am na ñoo xam ne ñoo ngi koy pirate, waaye original bi fii la nekk. Macha allah, ku ko am daal di nga sant Yàlla bu baax a baax. Am na it ay saabu yoo xam ne dañ ko defar. Saabu yi ba tey moom Mali lañ jëlee, maanaam xam-xam bi Mali lañ ko jëlee. Yaa ngi mu nekk saabu yoo xam ne yu doy waar la, ñetti façon saabu la. Benn baa ngi waa, ñetti façon saabu la nag. Dafa am bu xonq bi, yooyu nekku fi, yi gars yi ñoo ko jël ba mu jeex. Dafa am bu xonq, am bu verte, am bu weex. Bu xonq bi li muy dindi mooy liggéey, koo xam ne dañ daa liggéey moom lay dindi.
Yaa ngi dégg? Bu weex bi nag, boo gisee li muy dindi mooy koo xam ne dafa am rab wala mu am jinne yu koy topp, wala guddi bu tëddee du mën a nelaw, day gént di jàllal ba bët set, bii lay jël. Wala jigéen joo xam ne dafa am faru rab, maanaam chaque jour rek bu tëddee day gént, wala buñ ko bëggee takk, takk bi day échec, bii lay jël. Bu ko sangowee, incha Allah dana am jëkkër aussi, rab dina ko bàyyi, jinne dina ko bàyyi, ak moo xam góor la, moo xam jigéen la. Lii nag xam-xam la yu doy waar yoo xam ne saa ñu koy ñu jël sunguf yi di ko joxe, waaye dañ koo defar mu nekk saabu, nit ñi di ko sangoo, mu nekk loo xam ne lu naturel la. Man nga ko sangoo fi nga nekk, kenn du xam li nga yore, dañuy foog ne saabu nga yore, fekk lu doy waar moom nga yore. Léegi bu xonq bi moom day dindi liggéey, bu vert bi moom pour bayre la ak ubbeeku. Su fekkee da ngaa bëgg neex nit ñi wala nit ñi sopp la, moo xam góor la, moo xam jigéen, moom ngay jël. Kon mbir la yoo xam ne yu doy doy waar la. Ku ko soxla nag mën nga ñëw fii. Keneen koo ko déggee mu koy wax, xam ne daf koy pirate. Waaw, du dëgg. Waaw, macha Allah. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di wax ne kontaan nañu, bég nañu. Seen bi, yàlla na Yàlla doole leen, Yàlla kàtt na leen bu baax a baax. Di wax ne rek nañ ragal Yàlla, nañ topp Yàlla, nañu bàyyi fen, nañu bàyyi jëw, nañu bàyyi xaste yi ñu nekkee ak iñaan gi nga xam ne moom lañ nekkee. Da yonent sa waxoon ne alxasuudu laa yasuudu, maanaam ku iñaan du nekk sang bi laa yam diine. Ndax iñaan mooy yàlla boo xam ne amul bànneex. Bépp mooy yàlla boo koy def, Yàlla mën na laa ci jox bànneex ba mu des kiñaan. Bay kiñaan, sa xol bi day métti, sa xol bi di jeex, ki ngay iñaan Yàlla di ko yokk, yow ñu lay bindal ay bàkkaar, te boo dee ñu dugal safara. Yaa ngi dégg? Kon iñaan baaxut. Yonent bi dafa ne iñaan dafa mel ni day lekk jëf yu baax kam ni safara di lekkee matt. Kon loolu lu jara moytu la. Kon iñaan baaxut. Nañu ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla réew mi ñu nekk, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Suñu président bi Macky Sall, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.